RFM matin 7h40, sunu gan Serigne Saliou Samb, ñu ngi lay nuyu, sëñ Saliou.
Babacar, maa ngi lay fay.
Journaliste nga, sa xam-xam màcc itam ci wàllu politique, ndax docteur en sciences politique nga. Dinañ ci junj yenn yi ci kanam tuuti, waaye dañuy njëkkeek xew-xewu Touba beek wàccub liggéeyub sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ko wuutu di sëñ Mountakha. Laata ñu yegg si ci sëñ Mountakha, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, 8 at yi mu toog ci jal bi ak ni mu ràññeekoo ci liggéey, xalif bu toog da nga am loo liggéey, waaye moom xam naa ni deesu ko fàtte ci liggéeyal Touba ak sëñ Touba ak diine l'islam. Te itam mënees naa wax itam ci wàllu histoire ne mooy xalif bi gën a yàgg ci jal bi ci wàllu at, ndax 94 at. Sëñ Sidi Mokhtar.
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay sant di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy déglu RFM, di leen jaale kilifa gi. Yaakaar naa mën nañ koo Sénégalais bu nekk mën nga koo jaale sa morom, di ko jaale tam kilifa kër gi, ndax Youssou Ndour ku nekk xam ne ni taalibe murid la. Waaye Babacar, gis nga ni nga ko waxee rek, Serigne Cheikh Sidi Mokhtar bi nga xam ne moo fi bàyyi ko barki démb, li ñuy wax rek maanaam être multidimensionnel la woon. Lim fi def ak lim fi wane, yaakaar naa ñëpp teg na ci seen bët. Mënoon nañoo toog yendu fanaan di ci wax ci lu jeex, waaye danaa ci jukki rek ñetti mbir. Benn bi njëkk bi mooy dëddu àdduna gi mu dëddu woon àdduna. Yaakaar naa ñëpp xam ki ñi ko xam, ñi ko jege xam nañ ne c'était un soufi, c'était un ascète.
Dëddu nafs.
Waaw, maanaam démb sax bokk na ci li ma gën a rafetlu, archevêque de Dakar taxaw def ci témoignage. Xam nga Babacar, loolu mi ngi wane ndekete Sénégal li ñuy ragal ak li ñuy laam-laamee ci ay conflit entre religions yi, entre diine yi, mën naa ne Yàlla sagal nañu ci. Yaakaar naa ne loolu du fi mës a amee, ndax démb ku gis ni nga xam ne noonu la Kër Labbe waxee, ki leen nekkal Thiès ak ki leen nekkal Ndakaaru, yaakaar naa loolu dal na xel. Kon premier aspect bi may nga xam ne moom laa njëkk a jàpp ci Cheikh Sidi Mokhtar muy dëddu àdduna gi nga xam ne dëddu woon ak àdduna. Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo doonoon porte-parole am di loxo ndeyjooram, nee nañu ku toog ci wetam Serigne Bass Abdou Khadre nee na képp koo xam ne toog nga ci wetam sax di wax waxu àdduna, da nga koy jaaxal, moom da xam li ngay wax.
Serigne Bass Abdou Khadre.
Ndax xam nga ku jege Yàlla dëgg-dëgg day foog ne Yàlla rek la ñuy waxtaanee. Malheureusement dañoo nekk jamono boo xam ne nit ñi àdduna rek la ñuy waxtaan, maanaam jong ma ju rafet, R plus, kër gu rafet, yooyu rek la ñuy waxtaanee. Moom dafa dëddu woon àdduna. Ñaareel aspect bi mooy esprit œcuménique bi mu yoroon.
Ay nataal wane na ko ci fànn yu bëri, muy toog ci bërëb yoo xam ni daal taxu koo yànj lool.
Taxu ko yànj. Yaakaar naa ñu sax ñu bëri dem nga siyaar, boo ko siyaaree jee fi nga koy fekk mu toog da ngay xaw a jaaxle. Man mos naa dem benn bis romb benn këram, gis nga kër gi dañ ne la man mi bu ñu la ko joxoon ne la dañ la ko jaay 3 millions, da ngay waxaale pour ñu wàññi ko. Ñu ne fii daanaka mooy résidence am, fii lay toog. Ba pare nag jël ay milliards def ko ci jumaa ji, jël ay milliards di ko jox doomu aadama yi. Ñaareelu aspect bi ma ñëwaat ci mooy li nga xam ne wax dëgg Yàlla dafa doonoon ndey ji Cheikh. Yaakaar naa sëñ Sidi Mokhtar tey témoignage ñëpp nee nañu moom day wax dëgg Yàlla bi mu fi toogee ba léegi dafa ne lépp benn la, Bamba ak Maodo benn lañu. Murit ak Tijaan bëggatuma koo dégg, laayeen yi mu jox leen loxo. Ba fi mu fi toogee ba léegi néew na ngay dégg maanaam korité ak tabaski ci féewaloo ci biir tarixa yi, donte mi ngi am ba léegi nag ci yeneen ñi nga xam ne dafa am leneen lu ñu gëm ci biir lislaam. Waaye moom wax dëgg Yàlla bay na waaram, def na lu nekk ngir askan wi doon benn, def na lu nekk ngir diina ji doon benn. Kon dafa ubbi woon maanaam doon ndey Cheikh, yaatal romb murit gi, waa uuf waa kër Serigne Touba yi, yaatal lislaam bi ba yaatal sax ñi nga xam ne bokkuñu ci diine ji. Ñetteelu aspect bi mooy tabe gi nekkoon ci moom, da daan joxe waxtu wu nekk. Am na benn bis bu leen fàttali 2013 bi nga xamee ne mbënn mi am na fi.
Laata muy doon xalif sax.
Waaw, laata muy doon xalif sax la daan joxe. 2013 bi nga xamee ne mbënn mi am na, président Macky Sall ci boppam moo dem tukki ba ñëw taxaw aéroport ne sëñ Sidi Mokhtar may na état 1 milliard de francs. Yaakaar naa jëmm ji yël di may état xaalis, yaakaar naa bëriwut. Ne ko 1 milliard nga jox ko maanaam néew ji doole yi. Rax ci dolli def nañ ay témoignage ñu ne ba mu doonagul Serigne Touba, maanaam ba mu nekkagul xalifa la commencé woon di yóbbu ay nit Makka, ay millions millions mu leen koy jox, di leen dëggal billet, di leen jox seen frais de voyage, di leen jox seen sëriñ ngir rek jàppale leen. Nga xam ne kon maanaam li mu yoroon moom da ko doon joxe. Ah, noonu la daan joxe xam-xam.
Alaaj Njogu.
Léegi ci wàllum réalisation, maanaam liggéey loo xamante ne ba nokk fi lu ñu mën a jàpp wàllum réalisation, lan ngay jàpp ci li nga xamante ne liggéey na ko?
Waaw, gis nga comme ni ñu ko waxee, la xalif des sept, maanaam juróom-ñaareelu xalifu Serigne Touba, juróom-ñaareelu doomu Sëñ Mouhamadou Lamine Bachir, ba mu ñëwee ci jumaa ji la yokk ñaari sooroor.
Toog 7 at.
Waaw, toog 7 at.
Fekk jumaa ji amoon juróomi soror, taaru lool, jëmmi lool, mu yokk ci yeneen ñaari soror, mu doon juróom-ñaar, mu gën a taaru, gën a jëmm, ñëpp teg nañ ci bët. Autoroute Ila Touba bi ci chantier yi la bokk, nga xam ne incha Allah bu paree dem beeg dëkk bi dana gën a yomb foofu. Jumaay Masaalikul Jinaan ji nga xam ne ñëpp teg nañ ci bët, moom tam mu doon loo xam ne nii moo ko réalisé. Université Serigne Touba bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad bëggoon na ko lool, fi mu ne commencé ko di ko liggéey. Ba pare nag di doon nag travailleur maanaam agricole, ah, nekk ci tool yi di bay, di jàppale doomu aadama yi ñiy tukki ñi, mu leen jox xaalis bu ñu ubbee ay commerce. Kon ci wàllu réalisation moom nag dafa mel ni daal maanaam un grand bâtisseur la woon. Waaw, dafa toogoon xam ne daal l'islam li Sëñ Tuubaa jàngale woon rek, Yonent bi jàngale ko sallallahu alayhi wasallam, mag ñu baax ñëpp jàngale ko, mooy maanaam jaamu Yàlla da indi ak liggéey. Moom nag dafa doon ko xam ne day liggéey di tuur ndoxu jërëm jëm, comme ni ko Olof Njaay di waxee, ngir lekk lu dagan, waaye nag ngir jàppale askan wi ak taalibe yi.
Jëf jël ñax jariñu loola. Waaye itam maandu teem ci wàllu politique rawatina, monsieur su ko dégg muy yëkkati kàddu jëmale ca loola.
Waaw, waaye nag loolu sax li tax mu gën a doy waar mu ci contexte bi, ndax xam nga bi mu nekkee xalifa 2010 ci lañ doon waaj élection yu doy waar yi du 2012, nga xam ne lu nekk jaar na fa ci wàllu manipulation, ci yokk, ci wàññi, ci sësale, lu nekk, waaye moom mën a tekk.
Am na sax ñu koy jegeleeg ñenn ñi ci wàllu politique, waaye ragal naa ni mosu cee yëkkati.
Déedéet, mosu cee. Maanaam gis nga jege googu, Babacar, boo demoon sax maanaam wan ko ne ko askan wi moo la ñor, da nga yaakaar ne yow la gën a jege. Xam nga damay wax ne suñu maam Abdou Aziz Sy, suñu maam Abdou Aziz Dabakh, yal na Yàlla yokk leeram. Moom dégg naa meloon na ci xam ne ñu noo xam ne amul sax, dégg naa fekk nañ ko. Boo ñëwoon wan ko ne ko da ngaa bëgg l'islam bi avancé, bëgg diina ji avancé, gis nga loo ko wax rek, loo ko naxee nangu na ko. Dafa am sama benn mbokku tijaan, benn taalibe tijaan, ma naan ko yéen góor gi jamono yooyu, ma ne ko góor gi fi ni mag na, yéen ko bàyyi muy génn rek. Mu ne ma sëñ Saliou, gis nga maam Dabakh, boo ñëwee ne ko da ngay simb, simb bi nga tudde ko Yàlla ak yonent bi, doo xeexee lu mu de gis mu ñëw toog. Xanaa kay day dem ba mu yàgg mu gis ne kii li simb la mu dem, waaye boo ko tudde woon rek day ñëw toog. Gis nga ñoom doon ñoo xam ne loo leen wan ci lislaam, wan leen ko ngir jàmm askan wi rek, ñu nangu ko. Moo taxoon sëñ Sidi Moxtaar yaatal dënn bi ba képp koo xam ne ñëw nga indil ko programme ne ko Mbàkke kat damaa bëgg taalibe yi am jàmm, damaa bëgg askan wi am jàmm rek, day daal di uuf. Waaye nag gis nga noonu la nag, ndax amoon na ñu ko informé. Ndax xam nga Babacar, li nga xam ne am na innovation ci yoonu murit, ci am na ci yoon yëpp, muy léegi kilifa yi duñ xëy rek di wax, dañoo am, parce que ndax daf ci am ñu fi jaaroon. Léegi am na ñu leen di informé, am na ñu leen di yaatal, am na ñu leen di xamal lu bari. Léegi nag moom 2010 boobu nga xamee ne contexte bi xaw na jaxasoo, mu war ko ne njiitu réew mi fi nekkoon Abdoulaye Wade ak ku jege ñi ngi doon xëccoo, moom daal dal rek la fi nekk woon, ne daal jàmm, képp koy ut na nga ut ci jàmm, ci ak dal.
ci dal ak jàmm,
Ba ñi manifestation yi amee, ñii di xeex ak xuloo, moom daf leen wane leen daal dem leen waxtaan askan wi, ci it bàyyi leen manifestation yi, bàyyi leen xuloo ak xeex. Yaakaar naa mosuñoo gis mu jël consigne de vote joxe ndigal. Te loolu Babacar, xëy na boo fekkee permettre nga ma ko.
Bismillah.
Gis nga ndigal électoral, waxu ma ne dee na, waaye dimension bi mu amoon ci jamono yi daanaka boo seet amatu ko. Ci loolu nag kilifa yi xam nañ ko. Xam nga am na jamono boo xam ne dañu daan wax rek ne diw woote leen diw, taalibe yi dem. Léegi gis nga taalibe yi àgg nañ foo xam ne nii wedduñu kilifa yi de, tey lañ leen gën a gëm. Waaye gis nga ndigal électoral léegi risque la. Léegi nag risque loolu mu doon risque nag moo tax gis nga kilifa yi nee naa dañuy am doom, am njaboot, am ñu ànd ak ñoom, ñoo dem ba xamal leen ne leen nag rek wax dëgg Yàlla.
2012 googu ngay wax, am nañu joxe jotoon joxe ndigal, waaye gis nañ la mu jur.
Maanaam lu ko jiitu amoon na 2000. 2000, xam nga 2000 am ñu taxawoon fii nee nañ wooteel Abdou Diouf. Pourtant taalibe yi gëm nañ leen ba léegi, waaye dañoo wooteel Abdoulaye Wade. 2012 jot am ñu bëri ñu ne nañu wooteel Abdoulaye Wade. Taalibe yi gëm nañ leen ba noppi de, waaye ñu jàpp ne Abdoulaye dafa war a dem.
Daal jamono ndigal c'est dépassé, bu ñu doon wax mu ne maintenant c'est révolu, gars yi toppatuñ ko.
Ni ñu ko daan toppee daal ci ndigal électoral, Ndigal électoral laay wax.
ndigal électoral.
Waaye bu dee ndigal ji gëm ci Yàlla rek, nga xam ne moo dem defar askan wi rek, yaakaar naa loolu moom du fi mës a jóg. Sidi Mokhtar nag, Yàlla na Yàlla yokk leeram, ci loolu la nekkoon. Wax dëgg Yàlla, ku jëkk politique gi ak ñi nekkoon ci kaw ak syndicat yi ñëpp mu ànd ak ñoom, képp ko xam ne ñëw nga rek mu déglu la, di xelal ñëpp, doon ndaje Cheikh tëddee njaaxaanaay.
Léegi ki nga xam ne moo ko wutu, Serigne Mountakha, tey ji moo nekk ci jal bi, ndax mën nañu xaar taxawaay bu mel noonu ci moom ci wàllum liggéey beeg taxawaay bi tam melokaan bi?
Waaw, yaakaar naa ko, ndax xam nga Serigne Mountakha wax dëgg Yàlla maanaam dañu ko waajal. Ndax gis nga ba nga xamee ne magam ñu baax ja Serigne Moustapha Bachir wàcc na, mu nekk xalifa Daaru Minam, lu ko jiitu sax mu nekk doon maanaam jëwriñu yoon wi. Yaakaar naa ñëpp teg nañ seen bët. Ñun ci jamono Serigne Sall lañ commencé di ko xàmmee, waaye mu doon ko ànd ak xadar lool ngir liggéey. Bi Serigne Sidi Mokhtar toogee ba léegi, yaakaar naa yéen ñëpp teg ngeen seen bët, mu nekk daanaka loxo ndeyjooram, jiital ko di ko déglu ci lu nekk, wan ko nag ak taalibe. Gis nga sëñ Mountakha, ñu bëri nee nañu wala teg nañ ci bët sax, bu sëñ Sidi Mokhtar toogee mosoo ko gis mu toog ci wetam sol mbaxana, buy agsi rek sumi mbaxana mi toog ci suuf, ànd ak xadar ba buy wax. Gis nga li ñu naan l'homme à la voix tremblotante, gis nga day kàddu gi sax day riir, ànd ak dal wax dëgg Yàlla te ci bëgg liggéey nag, ndax day liggéey. Xam nga ñoom suñ kilifa yi ñoom li ñu jàngal mooy liggéey.
Ndax wax dëgg Yàlla, ku liggéeyul doo mën a jaamu Yàlla, ku liggéeyul doo mën a jariñu. Kon fi nga xam ne tubaab di wax jox nañ ko flambeau yi, yaakaar naa jox nañ ko koo xam ne nii attan na ko. Ndax bi mu doonee sëñ Mountakha Bassirou ba léegi, liñ ko xam ne muy liggéey ak jaamu Yàlla. Ca it maanaam préparé woon nañ ko, ndax nee naa Sidi Mokhtar li mu toog lépp dañu koy accompagner. Gis nga sanc yi nga gis sëñ Sidi Mokhtar yëpp yëkkati ko, daanaka booy seet moom la ko confié woon, moo nekkoon ci gannaaw ñaari soro yi nekkoon ci jumaa ja, Masaalikul Jinaan, université bi, autoroute Ila Touba. Foo gis sëñ Mountakha rek xamal ne sëñ Sidi Mokhtar moo ko fa yónni woon. Kon moo tax ma yaakaar ne jox nañ leen ngay koo xam ne nii attan na ko. Cay déggoo naag wax dëgg Yàlla waa kër Serigne Touba yëpp, li ko dalee ci njaboot sëñ Mamadou Moustapha ba ci Serigne Mourtada, li ko dalee ci soxna Faat Ja ba ci soxna May. Waaye nag noonu la ubbeekoo yaate it ci kër diine yi. Boo demee Tiwaawan, boo demee Kawlax, boo demee Njaasaan, boo demee kër Laayeen, boo demee ci sax kër jàngu bi, te it nun la amee tam maanaam ouverture ci parti politique yi. Gis nga ni muy waxee ak président Macky Sall, ni muy waxee ak opposition bi, ni muy waxee ak syndicat yi, ni mu àndee ak dal ak tey. Moo tax ma yaakaar ni wax dëgg Yàlla mbir mi teg na ci loxo yoo xam ne ni xel mën na cee dal.
Ba ci Cheikh Béthio mi nga xam ni sax moom sëñ Saliou lay revendiqué wu. Gis nañ sëñ Mountakha di sol dàllam di daa mel ni gis naa ko bu ma jumut. Sol dàllam di ko seeti.
Dem seeti, effectivement. Lu wér la, am na, dem na, jóg na, sol na dàllam dem seeti ko. Li ma la wax léegi rek, maanaam yemu ci du Cheikh Béthio rek. Gis nga yow mii sax Babacar Fall, boo taxawoon di liggéeyal ca yaa ngi ci wan ko ne ko maanaam dañuy liggéeyal ngir réew mi, ngir askan wi. Boo doo toog lu mu xëy rek mu ak sa kër. Njóogu jën mi tey ji bu am, bu fekkoon ne da ngaa am benn association wala nga yëngu ci loo xam ne ni askan wi moo ko tax a jóg, jullit ñi, diine ji, da ngay xëy xëy rek gis Sëñ Muntaxa sa buntu kër. Moom jàpp na ne képp kuy liggéeyal lislaam, kuy liggéeyal askan wi, rawatina nag Cheikh Béthio, wax dëgg Yàlla di taalibe Serigne Saliou, di ko xam ne dafa jeex dëkk tàkk ci Serigne Saliou. Ca moom Sëñ Muntaxa nag bokkoon na ci ñi mu gënoon a jox cër gannaaw Serigne Touba ak waajur mu ko jox wi ko jur di Serigne Mouhamadou Bachir, Serigne Saliou. Fi mu toogoon Serigne Saliou fu kawe la. Moo tax képp ko daan liggéeyal Serigne Saliou, doon jëwriñu Serigne Saliou rek la lay def ni boppam. Moo tax mu daan jóg nag wax dëgg Yàlla dem di ko siyaare ji. Waaye nag yemul rek Cheikh Béthio, fu nekk la daan dem.
Yi yu ni mel bu amee, bu benn xalif wàccee, ñu naan ku koy wuutoog laam-laamee sax di tàmbale, waaye dañuy gis ni lépp day aw yoon. Nuñ koy organiser? Yaa ngi wax ak waajal gi ñuy doon waajal sëñ Mountakha te sëñ Sidi Mokhtar doon ko def. Loola système bi nan lay doxee, ñan ñoo koy waxtaanee ak ci ban anam lañ koy tëralee ak critères yi?
Waaw, loolu mos na maa yitteel ba ma laaj ko, wala boog dañ maa laaj comme man ndongo dara laa aw ma tontu, ma dem laaji ko. Ndax benn waaye daf maa laaj ne ma: waaye yéen lan mooy seen secret, lan mooy seen recette ba tax yéen bu ñu demee ci àddina bi gis ne nit ñi ñi ngi reyante, am na ñuy taal jàkka, am na ñoo xam ne moo ne ci lislaam lañu nekk de, waaye bu ñu toogee bala ñoo jóg xeexuloo. Waaye yéen Touba damay gis waa Tiwaawan ñëw, waa Njaasaan ñëw, bu Njaasaan xewlee wala Tiwaawan ngeen jóg dem. Waaye yéen loolu nu ngeen def ba am ko? Ma ne ko Yàlla daf ñoo dimbale ñu am kilifa goo xam ne Serigne Touba naka la ñëw rek tàllal loxoom ñëpp. Yaakaar naa ku jàng ay mbindam da nga gis mu naan wirdu Tijaan, wirdu Abdou Khadir Jilaan, yëpp ci Yàlla la jëm. Taalibe yi mu ne leen bu leen noonoo ngeen gis muy wax laa ilaha illallah. Loolu nag mu jàngal ko ay doomam. Moo tax bi mu wàccee liggéey moom ko tedd gi Xaadimu Mustafaa amul vide. Sëñ Moustapha daa ñëw jël leen ngay uuf njaboot Serigne Touba gi yëpp, ñëpp bootu ci ginnaawam. Moo tax gis nga crise majeure wala vide musul am. Léegi nag loolu sëñ Moustapha naka la toogee ba ñëpp bootu ci ginnaawam, mu dajale njabootu Xaadimu Mustafaa gépp, li ko dalee ci ñi topp ci moom ba ci ñi gën a ndaw, ñam bokkal baay, ñam bokkal ndey, ñëpp nangul ko Cheikh si. Ñi dem ba nga xamee ni jamono sëñ Saliou, maanaam tontu bii ma lay tontu ci lañ ma ko joxee. Sëriñ Saliou xam ne tam jamono day dox, mu fexe ba daayira bu ñaan Safinatul Amaan taxaw. Bokk na ci mission muy saytu dëkk bi, di fi appliquer li ñu fi bëgg ak li ñu fi bëggul. Waaye nag Safinatul Amaan yemu ci, daa fexe ba recensé njabootu Xaadimu Rasuul gi, ñëpp ñi nga xam ne nii ñi ngi askano ci Xaadimu Rasuul, ñu xam yaay kan, foo juddoo, kañ nga juddoo. Xam nañ ba xam, waxuma sax ay weer ku ko magante, waaye dem nañ ba xam ñi magante ci ay fan.
Ndax gannaaw sëñ Saliou, sët yee waroon ñëw.
Léegi fi ne nii ci biir njaboot gi Safinatul Amaan xam na ni ñu magante, waxuma sax ci ay at, waxuma ci ay weer, waaye ni nañ ba ci ay bis, ba ci ay bis, ba ci ay waxtu sax bind nañ ko. Nga xam ne teg bañ ko ba bu wóor na leen fi nii képp ku fi jógee kay toog, ñoom xam nañ ko bu yàgg.
Du am benn problème.
Du am benn problème. Ci itam képp ku toog yow daanaka bala ngaa àgg sax ñëpp ñëw nañ mën a def allégeance jox la seen bopp. Sëriñ Moustapha jamonoom dégg naa tubaab bi mos nañoo laaj ne waa naka la ñuy def, ban critère la ñuy def ba xam kër Sëriñ Tuubaa kan moo mag. Dégg naa ñu leen da ngeen di teg fee benn chaise rek. Teg leen benn chaise rek, ngeen toog di ko xool. Gis ngeen ñi nga xam ne ñooy taalibe ak seex si dañuy ñëw di ko wër rek, di ko wër rek.
Bu ñëwee di ko wër ba wër ba nga xam ne ñëpp toog nañ ci suuf, ka nga xam ne mooy mag kilifa bu ñëwee moom rek mooy toog, mooy am mooy toog ci kaw. Kon gis ñoom dañoo teel a fexe ba dàq seytaane ci xëccoo xilaafa, ci xëccoo daraja, ba nga xam ne nii loolu Yàlla defal na ci jàmm yoonu murit, nga xam ne nii daanaka mosuñ ko dund sax. Moo tax ni gis nga maanaam passation de service ni ñu koy waxee, transition bi c'est dans la douceur. Ki nga xam ne moo mujjee toog ci doom yi, Serigne Saliou, ba mu demee Serigne Modou Lamine Bara daa toog, ñëpp nangul ko. Ba mu demee Serigne Cheikh Mati Lay. Waaye li gën a yéeme mooy Serigne Cheikh Mati Lay daa nañ ko dégg de, daa nañ ko dégg lu bari, waaye gis nga bi mu toogee am na rakk ji toppoon ci moom. Nga xam ne barki démb Njaay la wàcc liggéey.
Bassirou Bara.
Kooku ñëpp jàpp nañ ne mooy toog, waaye may musul feeñal dara. Sëñ Muntaxa gis nga itam tey bi mu doonee Serigne Touba, waaye lu ko jiitu musul feeñal dara. Liñ ko xamee mooy Poroxaan wala Njaareem wala liggéey rek ngir Fa la bawoo.
Poroxaan googu foog naa fa la bawoo sax. Wutali Touba gannaaw li xew barki démb.
Waaw, kon daal ci tënk ñoom Yàlla dimbali na leen daal ba daal xëccoo daraja ak maanaam xëccoo njiit daal, li sëñ Moustapha Sall doon wax rek naan ñun murit dañoo bëgg am kilifa ci it soxlawuñu doon kilifa. Maanaam am kilifa ak kilifa, maanaam am kilifa ak doon kilifa, biñ ko tegalee dañoo tànn am kilifa.
Li bàyyi laa doon wax, nguur boo ko xëccee mu xaacu.
Waaw, mu xaacu.
Mi ngi noonu. Serigne Saliou Samb, journaliste, docteur en sciences politiques, mooy sunu gan tey ci RFM matin. Politique googu nag justement gis nañ Macky Sall, gis nañ, dégg nañ ay kilifa itam yoo xam dañuy yóbbu seen njaal ca Touba. Bërki démb ca Casamance la fa xew ak ñooñee ñu faat ci àllu Boofa bi, ba ci ñu ci mel ni waa PDS sax seen porte parole wax fii ci RFM ak sunu naataango RFI yi, mu wax fa ni ñoom nangu nañ gannaaw li xew ak Casamance ni mu graawee, nangu nañ sax wuy ji léegi waxtaan ak njiitu réew mi ci loolu ñuy wax dialogue. Lii xew ci Touba itam xëy na occasion la ci dialogue boobu ak waxtaane boobu nga xam ni ñi seq politique gi ci réew mi war nañ ko toog waxtaanee réew mi, solo si réew mi. Waaye ndax loola mënees na ci am yaakaar bu nga xamee ni lu ci mel ni élection présidentielle ab ata ci des, ndax dajale Macky Sall ak ña muy jàmmarloo ci politique dana yombee nii?
Babacar, bëgg ma doon nit koo xam ne li ñu naan dafa pessimiste, dafa ñaaw njort wala daal bëgg ma ak sama, waaye daal xam naa ci tey xam nga état gouverner état ak yor réew mënuñ ko basé rek ci ay sentiment ak ay émotion. Dëgg la, xew-xew bi am Touba ak xew-xew bi am Casamance déclic la ni ñu koy waxee. Maanaam bu fekkee ne askan dafa am ñu doon nelaw, li war na leen a yee. Wax dëgg Yàlla, 13 doomu aadama ñu faagagal leen ak xalifa bi wàcc barki démb, yal na Yàlla yokk leeram. Loolu képp koo xam ne ni seen askan ci askanu Sénégal nga yeewoo xaw na laa yëngal. Bu fekkente ne mën naa jur askan wi def pression ci état bi ak ci opposition yi ba ñu gën a toog, gën a dégluwante ngir Sénégal gën a jëm kanam, ah dañ ci sant Yàlla. Waaye nag est-ce que loolu dana doy? Est-ce que dana doy maanaam ci li nga xam ne moo tax ñu waroon a toog bu yàgg? Ak tamit est-ce que maanaam mbir mi yéexut, c'est pas trop tard? Ni ma ko waxee léegi, gis nga gouverner état ak doxal mbiru réew duñ ko teg rek ci sentiment ak ci émotion. Dafa mel ni que réaction PDS boobu booy seet dafa doon réaction bu superficielle, émotion la, sentimentalisme la, parce que askan wi ñi ngi jooy ñañ faat ca Casamance, yàlla na Yàlla yërëm. Askan wi ñi ngi jooy sëñ Cheikh Sidi Mokhtar. Ñoom ñu bëgg maanaam gagner la bataille de l'opinion, parce que nag bu ñu fàtte ne PDS parti politique la, Ablaye Wade moo leen jiite, moo leen jàngal, lépp lu ñu def politique moo ko tax a jóg.
Mais lu tax nga naan est-ce que c'est pas trop tard, alors que xam nañ ne élection yi, c'est vrai que 2019 la, li ci des daanaka at wala yées at la. Loolu ndax lu tax waxtaan ni yéex na, wala ba léegi nii mën nañ am yaakaar ne mën nañoo waxtaan mu jur dara?
Laaj Njóogu, booy seet waxtaan wi dafa yéex. Xam nga président Macky Sall bi mu toogee ci ñu nguur gi ba léegi, bu fekkee dëgg rek la ñuy wax, mësta am dialogue diggante am opposition. Benn yoon la mës a am lu xaw a nuru dialogue, mooy lañ fa woote woon ca loolu. Booy seet daanaka ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu politique dañ ne xëy na ay maanaam ay baara yëgoo la woon rek ngir libérer Karim Wade. Toog dëgg-dëgg waxtaan ci biir askan wi diggante président Macky Sall ak opposition, booy seet mësta am ci 7 at, 6 at yi ñu toog. Moo tax ma xam ne ñu dem ba nga xam ne benn at moo des ci élection yi, ñu ne kaay li ñu toog waxtaan, alors que contentieux bi, maanaam li leen opposé dafa bari, dafa diis. Bu ma ci jëlee ñaar wala ñett, moo fi mu ne sooru Karim Wade, Khalifa Sall mi nekk ci kaso bi, carte biométrique yi, maanaam Fichier électoral bi, ak lu jëm ci wàllu caution bi, lu jëm ci wàllu parrainage bi, lu jëm ci wàllu bulletin unique.
Audit fichier.
Mais Babacar, yaakaaruma ne benn at bi nga xam ne moo dox diggante ak élection yi ñu mën ci Waxtaan xaju fi.
Waxtaan xaju fi.
Dañuy maslaa rek pour askan bañ leen a mere, waaye ku xam camp Macky Sall, xam camp PDS, la ñuy tourner ñu lëndëm rek. Léegi tey ñu dellu fañ nekkoon, mooy xeex ak xuloo.
Jërëjëf Serigne Saliou Samb, yéen doog jàmm. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. RFM matin, 7h59.